Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax. Seen mbokk, seen xarit Mourtala Sène Bilal Bambey ñëwaat na. Tey nag ñu ngi ñëwaat ak yéen ba tey rek ci li nga xam ne mooy actualité bi, mooy coronavirus bi. Waaye ñu am benn jàngat buñ ci def bu am solo, boo xam ne baatub corona soo ko bindee ci arab, juróom benni baat la lay jox. Baat bu ne nag am na benn aaya alxuraan bu muy méngool, nga xam ne kéemaanu suñu borom la. Bu ngeen ñëwee ci kaaf gi, da ngay dégg suma di wax: kullu nafsin zaiqatul mawt. Bakkan boo xam ne mas nga dund rek di nga mas faatu. Amut luy dund ci àdduna te doo mos a faatu, ba mu des Yàlla kese. Nga ñëw ci waaw gi, mu ne wamal xayaatu dunya illa mataaxul xaruur. Mu ne dund gi ngeen dund, àdduna gi ngeen nekk de, na ngeen xam ne lu mu neex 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 neex, bànneex bu ngeen fi am, mbégte bu ngeen fi am, nee na ay waraakoon kese lay doon. Bés dina ñëw ñu ne bàyyeekoo na fi, wala bés dina ñëw ñu ne jóge nga fi. Boo ñëwee ci raa gi, mu ne rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Ay waay Yàlla, bu ñu teg mukk loo xam ne attanuñ ko. Mooy lii nga ñu teg, feebar bii nga xam ne moo dal ci suñu réew mii te ñun attanu ko. Kon Yàlla, bu ñu ko teg, ñu ngi lay ñaan nga teggil ñu ko. Boo ñëwee ci waaw gi, mu ne wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Muñ leen atte borom bi, muñ leen atte ndogalu borom bi nga xam ne Yàlla wàcce na ko seen kaw. Yàlla am na ay gët, mu nga xool, moom moo leen gën a xam fan la am ak fan la amut, moo leen gën a xam ki ko am ak ku ko amut. Kon Yàlla, yow mi ko xam, ñu ngi lay ñaan nga saafaral ñu loolu noonu. Bu ñëwee ci nuun gi, mu ne nahnu qadarna baynakumul mawta. Ñun de danoo am kattan lool ci dee. Bu ñu neexee rey kenn nit, bu ñu neexee rey ñaari nit, suñu reexee rey mbooloo, suñu neexee rey ab dëkk, suñu neexee reyee tukkal àdduna. Loolu Yàlla daa bëgg a wone kattanam gi nga xam ne am na ko doole. Moo tax virus bi ni muy faate noonu ci gu bëri googu, kattanu Yàlla kese lay wone. Kon ñu ngi lay ñaan Yàlla, mboolem koo xam ne dal na ko rek, nga teggil ko ko. Nga ñëw ci alif gi, mooy corona. Soo ko bindee, naa gi alif moo koy xëj, mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, mooy ci Yàlla lañ jóge waaye ci Yàlla ni dellu. Mbokk yi, xool leen juróom benni aay alxuraan yi nga xam ne mooy corona, ni ko Yàlla côté fii nii. Kon mu nekk loo xam ne yàgg naa am, yàgg naa xew jamono alxuraan amee ba tey, waaye tey lay soog a feeñ, waaye tey lay soog di am. Ndax Yàlla mooy ki nga xam ne mooy borom kàttan, te mooy ki nga xam ne mooy def lu ko neex, te bu defee itam kenn du ko dindi, bu defee itam kenn du am sañ-sañ dindi ko itam. Waaye nag waxoon na leen na ngeen di ñaan, ndax ñaan yooyu kat bokk na ci li nga xam ne Yàlla da koy nangu. Waaye yonte bi ne ñaan ngànnaay jural. Kon ñu ngi ñaan Yàlla lii nga xam ne mooy corona bii ci biir réew mi, Yàlla teggil ñu ko. Seen mbokk, seen xarit Mourtala Sène Bilal Bambey moo leen doon baaxee lii. Salaamaaleykum wa rahmatullah.